Salaamaaleykum sama gars yi, siyaare naa leen, bëgg leen. Suñ vidéo tey nag dañ leen di wan bu fekkee sa clavier mënta dem à la ligne, nan nga koy régler. Comme exemple, su ma ñëwee sama clavier bind bonjour, ok, ma bëgg a dem à la ligne, mais bu ma ñëwee fii ci côté droite bi ci suuf, envoyé laa fiy gis. Su ma bësee instant yi, envoyé lay def. Su ma xoolee fii, espace moo fi nekk, à la ligne nekk fi. Léegi lan laay def ba régler ko? Loolu laa leen di wan. Da ngay génn, nga ñëw ci trois points yi ci koñ bi, muy fii, muy fii, nga bës. Boo bësee, nga wàcc ba ci paramètre, nga dugg. Boo duggee, nga ñëw ba fii mu la bindal discussion. Boo duggee, nga ñëw ba fii mu la bindal paramètre de discussion, entrée pour envoyer. Boo ñëwee nag fekk ñu couché ko, da nga koy découché comme nii. Instant yi dañ na. Boo demee sa clavier, boo bindee, bu la neexee nga dem à la ligne. Comme exemple, nga bind bonjour, gis nga bouton à la ligne bi mu ngi nii. Nga bindaat bonjour, gis nga. Bu la neexee nga envoyé.